Auzu billahi min asheytaan rajim wa inni uhiisuha bika wa surriyataha min asheytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatini wa auzu bika rabbi an yahdurun. Iksif liyal asraara wal qawaamida yaa xayra man kasafa sirran xaamida. Ilayka tubtu tawbatan nasuha wajjahal lisaani firrida fasiha. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Nu leen nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, di kontaan ni ngeen di abonné ci chaîne bi. Macha Allah, noo ngi koy gis, ni ngeen di partagé waxtaan yi, noo ngi koy gis. Tey nag dana woon di secret boo xam ne si lu jëm ci wàllu kuy sëy te doom xaw ko jafe, muy tut tànk. Ku ne xam ne ne tut tànk moom dara gën ko nekk aw wërsëg. Ku ne xam ne ne sëy boo gis am ca tut tànk, loolee day dëgëral sëy ba. Kon nag tey secret biñ ci joxe, ñoo ngi koy laay biir mbooleem taalibe yépp. Ku ko mën a jëfandikoo def ko dana baax, buñ la ko defalee dana baax. Bu fekkente ne ku seetaan vidéo bi te mënoo ko defit, boo nu woowee incha Allah, dana la jàppale incha Allah bi bu soob Yàlla. Boo amee ku la ko defal dana baax. Secret bi mooy ginnaaw ba nga musloo ci seytaane, yaa xam salaatu gooy jëfandikoo, da ngay dem ci Fatiha, nga bind Fatihatul kitaab juróom-ñaari yoon. Boo noppee nga dem ci aay bi ñuy wax li ahaba lakki xulaaman zakiya, li ahaba lakki xulaaman zakiya, moom it nga bind ko 70. 70 nag moo jàpp li mu kun muy 70 yoon. Boo noppee ci loolee nga bind aay bi ñuy wax lillahi mulku samaawaati wal ardi yaxluqu maa yasaa yahabu liman yasaa ba aaya bi jeex, moom it juróom-ñaari yoon moo koy tëj. Boo noppee nga def ko saafara di ko jëfandikoo, insha Allah rabbi, Yàlla mën na laa may tuut tànk insha rabbi bu soobee Yàlla. Kon taxaw foofu benn insha Allah.